Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen nuyu, yéen sunu ay internet, rawatina internetu inforewmi.com, di leen dalalaat jàmm, amaat mbégte lool jàkkaarloo ak yéen ni ñu koy defee saa su ne ci seen site bi ngeen taamu seen bopp di www.inforewmi.com. Tey nag ñu daal di ñëw ak yéen rek ci seen émission bi nga xamante ne moom mooy Toj Yax Bi. Toj Yax Bi rek, ni ñu koy defee saa su ne, di ci waxtaanee ay thèmes yoo xamante ne day laal bu baax a baax société bi, ba ñenn ci askan wi sax dañuy wax ne gis nañ ci seen bopp bu baax a baax. Loolu waral léeg-léeg ñuy daal di jot rek seen ay laaj ba ci seen ay suggestion. Loolu tax sax thème bi ñu fas yéene waxtaanee, loolu moo ko wundu, ndax gis nañ ni lu ëpp daal maanaam 100 nit, maanaam 100 personnes, ñi ngi laajaat daal ne thème boobu dañ ko war a gën a leeral bu baax a baax, ndax dafa am solo lool nag ci société bi, ndax mës nañ ko fi waxtaanee sax benn yoon. Ba tax ñu ñëw seet si fii koo xamante ne rek xam-xamam màcc na ci wàll bi ñu fas yéene waxtaanee, muy El Hadji Malick Guèye. Balaa ñoo dugg ci biir waxtaan bi rek, El Hadji Malick, ginnaaw ba ma la nuyoo ba pare, ma bàyyi la nga nuyoon teeg askan wi, internetu inforewmi.com.
Jërëjëf soxna si. Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki Sénégal. El Hadji Malick Guèye seen xarit, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu gën a tedd, di nuyu lislaam, di sàkku si yéen ñaan, di leen ñaanal fu ñu waaye toll, di ñaan suñu borom defal leen jàmm te defal ñu jàmm, di leen balu àq te leen sàkku ci yéen ngeen baal ñu àq. Di wax soxna si salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. El Hadji Malick, ni ma ko waxee rek, émission Toj Yax Bi tey nag, thème bi ñu fas yéene waxtaanee di sëy. Sëy moom, ku nekk xam na ni ku ko wax rek laal na lu bëree bëree bëri ci société bi, ndax waa diggante góor ak jigéen, kuy wax ñaar ñooñu pour ñu ànd sëy moom moo war a dox seen diggante. Kon yaakaar naa ni bàyyiwul kenn wala bàyyiwul ñu bëri bokk. Loolu waral defoon nañ ci sax émission, waaye mu tax nag askan wi ñu ci bëree bëri di ci indi ay leer, di ci laaj te daal di wax ne am na yoo xamante ne leerul. Loolu waral ñu ñëwaat fii seet si la ngir rek nga gën ñu ci indil ay leeral, muy wàllu sëy boobu nga xamante ne dañ koy dooree sax ci labat bi. Maanaam góor geeg jigéen gi daal, bu ñuy seetantee, ku nekk da nga war a xool jikko keneen ki et tout pour problème bañ a mën a am daal. Ñooy laaj yow lu ci sa xalaat ci wàllu labat bi daal, naka lañ ko war a defee, muy góor muy jigéen.
Waaw, jërëjëf soxna si. Xam nga dangaa laal ci benn tomb boo xamante bi chaque jour war nañ koy waxtaanee pour askan wi war koo xam, muy problème mu sëy jóge ci ku góor ki di jëm ci ku jigéen ki. Parce que dañuy wax ne jigéen du denc góor, góor mooy denc jigéen. L'islam am lum la digal nooy labatee, waaye defe naa ne ñun la ëpp solo ci la ñuy waxtaan je sax mooy secret bi nga xamante bi moo tax nit ki mën a yàgg ak soxnaam. Gannaaw ba nga xamee ne, parce que bu dee ab jullit dafa am sart yu tax ngay takk soxna.
Tax ñu takk soxna.
Waaw, sart ya mooy nga dem labat ko, xool ne ba gis ne baax na, nga natt ko, xam ne baax na, bëgg nga ko, mu bokk ci askan bu baax, nga doyloo jikkoom nga ci aju.
Waaye mu mel ni am na yu nekk ci biir.
Waaw, am na yu suufee yoo xamante bi mag ñi daan ko daan def. Muy nit ki bala nga ko takk nga xool ko ba xam, parce que jigéen su koy seet, loolu lislaam araamulu ko, jigéen das koy seet.
Léegi naka la ñuy seetee jigéen?
Waaw, bokk na ci ni ñuy seetee jigéen, parce que nag seet yi dafa bari, waaye li ci am solo mooy fexe ba ñoom ñaar nga xool ne ba xam seeni mbir dëppoo na. Mbir yu dëppoo nag, anam yi ñu koy xoolee mooy da ngay xam turu ku góor ki, waaye xam turu ku jigéen ki. Am na ñuy jël ñoom ñaar seeni tur rek, waaye am na ñu ciy boole seen waajur yi jigéen yi, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Am na calcul bi ñu ciy def di ko rotal par juróom-ñaar. Bu ñu ko dee rotal par juróom-ñaar, am na chiffre bu cay des, te chiffre boobee ci la ñuy attewoo ba xam kii muy waaj a dugg baax na wala baaxul.
Muy góor muy jigéen.
Muy ku góor ki, muy ku jigéen ki, ndax ñoom ñaar boo leen boolee dafay am benn chiffre bu cay nekk. Mi nga mel ne comme tey jii nga ne woon daanaam nga am benn tur ku ñuy wax Babacar ak Ndey, nga boole leen Babacar ak Ndey, mu taxawee chiffre 120. 120 yooyu nga yokkaat ci juróom-ñaar muy 127, ngay moyen nag par 7, wala nga yokkaat ci juróom-ñeent di wàññi par 7.
Di moyen nag par sept. Dina dem ba dina des ñett, wala dina des ñeent, wala dina des huit, wala dina des benn, wala dina des ñaar. Léegi ci benn benn yooyu ca ngay àtte woo xam ba xam war nga cee dugg wala war a cee dugg. Loolu mag ñi dañ ko daan def.
Mag ñi dañ ko daan def.
Bu àttee nag mu tombee ci lu baax, boo ci duggee sëy boobee dana doon jàmm, dana doon salaam. Su àttee nag tombewut ca la nga jàpp ne moo baax, sëy boobee ca fitna lay nekk. Léegi nag soxna si, bariwaa ne koo xamante bi day dugg ci sëy ba pare bëgg nga xoolal ko. Loolu dafa araam.
Ah, dugg ci ba pare.
Waaw, sëy boo cee dugg da ngay xool laata nga cee dugg.
Laata nga cee dugg.
Waaye doo dugg ba pare di seet.
Parce que am na ñoo xamante ne muy góor muy jigéen, comme xale yi léegi rek ni ñuy bëggante, est-ce que du loolooy faral di indi seeni jafe-jafe? Ndax duñu sax yegg, dañuy xool seen bëggeel rek.
Waaw.
Bëgg naa ku jigéen ki, bëgg naa ku
Xam nga boo xoolee jamono ji dafa soppeeku soppeeku boo xamante bi da ngay gis koo xam ne dañuy fas seenub sëy ba pare ñëw ne la xoolal ma.
Ñëw ne la xoolal ma.
Soo ñëwee xool bu baaxul nga wax leen ko.
Duñ ko bëgg a dégg.
Nu bañ na ndax amuy pexe yeneen yu tax muy baax.
Waa kay.
Su ko defee nag bu dee sëriñ boo xam ne bu naafeq la naan ah kay def ci ay pexe dara du baax. Gis nga mesure yére 1 mètre bi nga war a sol, ah 70 bu boo ko solee du baax. 1 mètre ak 70 est-ce que yem na?
Déedéet.
Bokkut. Téere bi boo ñëwante ji jox ko 4 yaar te 5 yaar moo lay ñawul, mu bëgg sa xaalis beneen la 4 yaar yi mën na laa mat xaftaan. Kookee xam ne am na leneen lu ci rax lu bokkut ak loola. Baa boog dina ci ñambaas leneen loo xamante bi heure bu fóotee dina yëngu, wala heure bu fóotee rek dina xam ne am na lu mu ñambaas ci tiis bi, tiis bi bokku ci.
Dëgg la.
Sëy ne ko mag ñi doon takkee gannaaw buñ sukkandikoo ci diine ba noppi, dañ doon càmbar seen ñaari diggante ba xam mën ngeen a ànd wala mënu leen a ànd. Mën ngeen ànd nag ay chiffre la, ay xam-xam la yu ñuy jàng, am ñu ko xam, am ñu ko xamul. Sëy du loo xam ne maanaam canaytu la, maanaam du lu ñuy appare. Xam-xam la, xam-xam boo xamante bi mag ñi ñoo ko fi indi woon teg ko fi, nit ñi gëstu di ci dugg, di ko wax nit ñi, nit ñi mën cee jaar. Ñi nga xamante ni dañoo tegu ci yoon ci sëy ak ñi tegu ci yoon ci sëy yemuñu àtte.
Yemuñu àtte.
Ki nga xamante bi maanaam dafa dem ci ki mën a xool diggante na ko baax na, bu ca duggee jàmm jami am bokkut ak ki nga xamante bi dafa ñëw rek dugg ci ngir lan, ngir bànneex boppam. Yemuñu. Sëy bu fekkee ne baax na, soo ci duggee day am dal, da ngay am doom ju baax, dund gi day yomb, ànd bi day yàgg te problème du bari. Bu baaxut juróom yii mooy dal sa kaw. Jigéen ji day ñàkk jàmm, kër gi du am jàmm, xale yi duñ am jàmm bu amee doom, bu fekkee dina am doom.
Waaw, loolu de baaxul.
Am na sax yoo xam ne duñ am doom te ñàkk xam
Ndax Ànd ngeen daal.
sart ya. Waaw, am na sëy yoo xam ne ñàkk a xam jubóo gi am na wala am na wala amul. Am na sëy yoo xamante bi maanaam ñaari góor ñoo xam ne buñ ànd, góor ak jigéen boo xam ne buñ àndee pour doom sosu te day jafe, parce que biddiw yi àndut, wërsëg yi àndut, lenn yi àndut.
Te loolu yëpp
Te loolee tam maanaam loolee dañ koy xool ba gis ne ànd na wala àndut. Am na sëy yoo xamante bi muy du ku jigéen ki moo feebar, du ku góor ki moo feebar, dafa àndul. Su àndulee nag pour la nga ca bëgg pour mu am day jafe.
Day jafe.
Loolu moo indi problème bi.
Te comme ni nga ko waxee, bu njëkk ba mag ñi dañ daan xool wala xool jigéen xam ne lii ak lii moo ci nekk daal ba dugg ci. Comme léegi nag ñu bëri xamuñu ko, mënuñu ko defal seen bopp. Ñi ko mën kon mën nañ ko defal seen bopp daataa ñu ci dugg, mais ñi ko mënu kon dañuy dem seeti ku mel ni El Hadj Malick wala keneen.
Dañuy dem Wala ñu dem ci keneen. Waaw, mën nañoo dem ci ñoo xamante ni mën nañoo seet rek diggante, ñu xool ko gis ne sëy bii kat bu ci duggee dina baax, wala sëy bi bu ci duggee, parce que am na sëy yoo xam ne boo ci duggee da lay tënj, mooy da lay rey. Am na góor ñoo xam ne itam saa bu ñu jaxasoo góor jigéen, góor googee mën na leen rey. Loola ci nit ki la. Soo gisee seet am solo, te lii ma la wax ni du ay caaxaan, ñi am xam-xam ñépp xam ne lii may wax dëgg la. Ñi amul xam-xam waxuma leen, ma am na ñoo xam ne ñoom la, ñoom pour ñoom seet sëy ay caaxaan la. Waaye am na jigéen ñoo xam ne ku leen takk dem yowmal xiyam. Yaa ngi dégg? Loolu la koy waral mooy ca kan tombeel la, parce que chiffre bokkut. Am na chiffre yoo xamante bi kii di nga gis bu takkee kii dee la teel a dee, waaye am na ko xam ne bu ko takkee wërsëg la ci moom. Loolu waral nga di ko xool. Am na jigéen ñoo xamante bi buñ fekkee ji góor ci wërsëgu million, buñ ko takkee rek 10 millions lay wax, waxatu 1 million. Am na jigéen ñoo xamante bi heure bu leen jigéen takkee Buñ amoon million, balaa mat 40 guddi, 10 million fanaan ci gafakaam, ci poosam. Am jigéen góor ñoo xamante ni buñ amoon million, am jigéen ñoo xam ne bu ko takkee dana dem ba mujj di yalwaani.
Te loolu foog nga seet.
Te loolu faaw nga xool ko. Am góor ñoo xamante ni bii bu amuloon kër, bu takkee jigéen ji dana am kër. Yaa ngi dégg? Jigéen day indi wërsëg ci kër, waaye jigéen day dàq wërsëg ci kër. Pour nga xam ko naka la, da nga koy consulter, xool ko.
Xool ko.
Waaye seet ga kookee kan la, kan moo ko mën a seet?
Kan moo ko Du ñëpp ko mën de.
Du ñëpp ko mën a seet. Waaw.
Léegi
Seet boobu ña ko man mooy ñi am xam-xamu, maanaam lu ñuy wax xam-xamu chiffre, mooy ñiy déficit, maanaam ñi nga xam ne ñi dañuy tas nit. Tas nit ki mooy jël ko ci abajada bi, xam chiffre bi nu mu toll nan la, ñu jël ko ci tur wee, xam chiffre bi nu mu toll, ñu boole ko. Am na nu mu koy séddalee, loolee lan la ci wax dëgg la. Loolee xam-xam la bu fi nekk boo xamante ni kenn mënu koo bañ. Léegi nag bu ñëwee ci tomb bi nga xamante bi maanaam nit ki bu demee ba takk soxnaam.
Parce que avant foofu sax am na ñuy wax ni seet bi loolu baaxul, comme booy dugg nee nañ da nga war a gëm Yàlla, boo gisee ni kii bëgg nga ñaan, def sa ñaari rakka naafila et tout, wax ne bu gënee si man, xam nga, après nga dem si nit ñu ne ñu seetal la daal, ñu ne loolu.
Ay seet dafa bari ay façon, dafa am yu araam, am yu baax. Am na yoo xam ni lislaam dàqu ko, dafa am loo xamante bi lislaam dàqu ko.
Kon daal sëy moom laataa nga ciy dugg da nga koo war a
Ko xool, da nga koy xool, da nga koy xool ba mu wóor na la yow boo ci duggee doo ko fase. Njaboot gi nga ci am dana wóor dina baax. Luy waral tey booy dem di ji gerte ngay tànn ji gerte gi, parce que bëgg nga tool bi meññ. Lépp préparation yemut ak lépp luñ préparé wul. Préparation ci lépp la am. Yaa ngi dégg? Suñu boroom bi mu sàkkee doomu aadama, xel moo tax mu def ko muy njiit ci léppam. Xel mi mu am ma tax. Yaa ngi dégg?
Léegi parfois boo xoolee tamit ba gis ne comme ñaar ñi ànduñu, ñaar ñi ànd na.
Waaw.
Léegi ñi nga xam ne gis nga ci ay gàllankoor wala ànduñu, est-ce que amul tam peut-être ay ñaan wala yoo leen defar ba ñu mën a ànd, wala ku àndul rek daa àndul?
Waaw, xam nga du lépp lu bon rek dañ koy jël sànni.
Ñaar ñu àndul rek
Am na loo xam ne mën na su koo réparer, waaye am na loo xam ne mënee su koo réparer.
Mais di ngeen ko xam.
Waaw.
Ngeen ko xoolee.
Waaw, soo gisee avant ngay dugg ci sëy nga ñëw consulter ci ku mën na seet te laabiir te amuk maanute, mu xool na la, bu nee baax na nga dugg, bu nee la baaxul nga moytu ko. Waaye bu fekkee da nga caa dugg ba pare mu ñëw mu xool ko baaxut, kookee xam nga bu ko waxee, bu toppee say wax tas moo ci am tas, ndax da koy bàyyi. Waaye moo tax nit ki buy dugg ci dara da koy consulter, seet ba xam baax na wala baaxul.
Seet ko. Non, laataa muy dugg kay bu ko xoolee ba gis ne baaxul, mais mën na am yenn si léeg-léeg ay pexe yu koy defar.
Laata muy dugg, waaw. Waaw, xam nga li koy gàllankoor dafay bari, waaye dama ne wax dama laa wax ne la am na yoo xamante bi nit mënu koo réparer. Am na loo xam ne bi nit mënu koo réparer.
Da ngay bàyyi.
Waaye am na loo xam ne mënees na koo réparer. Mais ci lan ngay réparer ak lan nga dul réparer, loolee il faut nga xam ñaari diggante yee lan la, kan ak kan la.
Dëgg la.
Parce que tur yamut, chiffre dafay ëppante. Nit ki da ngay ñëw gis kii chiffre am nekk 300 nangam, kii nekk 200 nangam, boo leen boolee ca chiffre yooyu mooy atte, mooy wax.
Dëgg la.
Su ko defee nga xam ba xam maanaam nooy def, wala da ngay def wala da ngay bàyyi.
Dëgg la.
Loolu ci noonu la mbir yi demee, waaw.
Léegi bu ñu weesoo wàll woowu rek muy seet bi, laataa nga ciy dugg, boo demee nag ba ñun la baax na ba nga dugg ci góor gi ak jigéen gi, moom seen nekkin ci biir kër gi, sëy gi, nan lañu war a comporté woo muy ñoom ñaar ñëpp ba sëy bi daal doon lu mucc ayib, ñu am ci tam njaboot bu
Waaw, xam nga soxna si, bu njëkkan mag ñi dañ daan def buñ takkee ab séet dañ daan def li ñuy wax jébbal. Gis nga jébbal boobu, boo demee ci xoratu ay ak Seex Soñ ba am na lu mu ciy leeral ne la boo fekkee ne séet bi mi ngi dugg ci néeg bi, dana la ko góor gi na nga jël sa loxo teg ko ci bopp bi, jàng Yaasin, jàng surtout Yaasin bu mu jeex. Am na ñoo xamante ni mënu, waaw, jëkkër ji.
Ñoo xam ne mënuñu tey sax.
Ah, jeex na, foofu laa jëm. Am na ñoo xam ne nii Faatiha mënuñu koo tari bay jàng Yaasin. Waaw, léegi ñàkk ga nga ko ñàkk man am na lu muy def ci yow. Te pourtant am na lu bari loo xam ne boo ko defee, ah, da lay dimbali ci sëy ba. Léegi ki ko mënut léegi fan la jëm?
Fan la jëm ko?
Mi ngoog. Beneen bi topp mooy boo demee ba war a jaxasoo moom ci kaw lal ba, am na ay baat yoo war a wax. Baat yooyu boo ko mënut nooy def? Bu loolu paasee nga ñëwaat ci bis booy dem bay jaxasoo moom, yan sart ngay war a jaxasoo moom, ci yan anam nga war a jaxasoo moom.
Kon du tout le temps boo ko xalaat, boo ko sentiree rek.
Xam nga Déedéet, xam nga première jaxasoo ci jigéen dafa am loo war a def, Am na ñoo xamante ni pour ñoom jigéen lañ ci xam mooy heure boo sentir ne war ngaa jaxasoo moom rek sëyal.
Ñoo xam ne la ñuy wax de.
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne loolu lañuy def, te pourtant am na yoon. Ab jaxasoo das koy xool.
Yan ñooy yoon yi?
Yoon yi bokk na ci nga xam ni ngay tëddee. Jigéen ak góor nekkul wet gu ko neex tëdd. Am na sàtt, am na tëdd, am na tëddin.
Nan lañu war a tëddee?
Waaw, dinaa ci ñëw. Xam naa da ngaa yàkkamti, waaye dinaa ci ñëw. Su fekkee ne ku góor ki, parce que dañ daan wax ne góor jigéen dee jàll ci ginnaawam. Mu doon boo doon bu Yàlla doon muri néeg yi yu ci bari, da ngay gis ne jigéen ci biir ci lal bi mooy yilif góor gi.
góor
Te bu njëkkan ku góor bu tëddee, bu fekkee ne dañ koo teg ci cadre norme, maanaam yoon la, lal bi daa war a jublu penku, nga xam ne boo wàccee say tànk ci suuf penku ngay jàkkaarloo. Loolu amatut moom, xam naa ne.
Loolu lépp xam-xam
Loolu nit ñi moom defatuñ loolu. Moo tax danse yi bari.
Xamuñu ko sax ñu
Mag ñi bu nu mësaa teg seen tànk penku la ñuy jàkkaar lool, wax alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi nag booy tëdd wetu ndijoor, boo tëddee kon ku jigéen ki dafa war a jàll sa ci sa ginnaaw, ah, nga xam ne booy wëlbatiku am na nooy jàkkaarloo ak moom. Gis nga yooyu dañ koy xeebantal, te yooyu dafa am lu mandarga mu muy def ci Ci sëy bi, parce que xalaatal li ngay sos bu ñëwee, mandarga yi nga bëgg mu mel, melokaan ba ci façon bii nga koy amee mu tegu ci yoon.
ci sëy bi.
Bu fekkee ne da nga changé loi bi nag, sens contraire bi ngay am, kon iblis ngay indi. Bu fekkee ne da nga yoon wii nga jaare nag, doom jooju du doon doom joo xam ne day jooyloo ndeyam wala muy jooyloo baayam wala muy sàkku yaayam wala muy sàkku baayam.
Moo tax jafe-jafe yu bëri yi.
Moo tax problème yi bari, moo tax ñu war koy waxtaanee.
Ah, mel na ni waaw, li ko loolu li ko andi bëri na.
Jigéen bu waree jàll ci ginnaaw jëkkëram, jëkkër ji jàll ci ginnaaw jabar ja, doom ji muy jur musiba lay doon.
Doy na waar.
Bi ci topp mooy jigéen bu fekkee ne góor gi jabar, maanaam jëkkër ji way denc bi, bu fekkee ne day sàkku jëkk jabar ji mu gàntal, boobee danger la, danger commencé na am ba tey. Beneen bi ci topp mooy bu ngeen demee ba war a ànd, xol yi ànduñu, nga xam ne da nga koo ànd ak moom ci forcé ko, loolee la muy jur lan la? La muy jur du nekk lu baax. Mooy exemple tey jii, bu doon tey jii ci misaal ma jël ko ci yow, da ngaa war a ànd ak yow sa jëkkër, ànd bi ngay ànd ak moom neexu la, waaye mënoo ko bañ ba jox ko sa bopp. Foofee bu ca doom sosoo, du doon doom ju baax, ndax man yu dañuy wax ne mënta tricher. Man yu bu génnee day génn rek, te melokaan woo andi da koy copier.
Léegi su si jigéen gi àndul moom, nu muy def? Souvent dañuy wax ne sa borom kër bu la sàkkoo waroo.
Da ngaa war a nangu.
Dangaa war a
Ok, foofu mooy problème bi. Xam nga problème mooy boo gisee communication baax ci lal, nit ki da nga xam état bi mu nekk forme ak bi mu ko nekkul, bi mu kontaanee ak bi mu kontaanul. Gis nga bi ci ay sidit li nga maanaam boo yëgee sa bopp yamut ak boo yëgul sa bopp. Jigéen day toll foofu moment boo xamante bi day yëg bànneex, xol bi day nay, day soxla loola. Léegi nag bu fekkee ne yéen ñaar da ngeen a am jafe-jafe ci guddi googu, muñ leen sëy bi bu beneen yoon, muñ leen sëy bi beneen yoon, parce que bu ngeen àndee sos dara, loolee bu ci sosoo rek mën naa doon lu leen di gàllankoor.
Kon daal loolu moom Yàlla dàq ko, parce que am na góor yoo xamante ne ay allemand la ñuy nekk seen kër, duñu jubóog sax seen jabar, duñu waxtaan, duñu def dara, dañu tëdd noonu rek. Léegi xam nga duñu xam comprendre ndax jigéen gi sentir wala sentir, dañuy ñëw rek.
Xam nga waxtaan waaye dencante dañ ko war a def waxtaan.
Am na ñu ko dul def.
Waaw, nit ki jigéen nekkul ne heure boo ko soxlaa rek da ngay dem àgg ci kawam, boo ko soxlaa bàyyi ko fay mu tëdd. Non, non, communication dafa baax. Yaram da ngay waxtaan ak moom. Maslaa boobu dina tax maanaam nga defar lu bari ci jëmm ji. Waaye salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñëw def la la neex pare ca loolee mën naa sos lu bon a bon a bon. Beneen bi ci topp mooy point, beneen point bi ci topp mooy position sëyin yàq na jamono ji. Parce que li nga xamante ni nit ki dafa ñëw xamut sarti sëy, nu ko neex mu sëyee ko jabaram, mën naa andi laago, mën naa andi gumba, mën naa andi maanaam cër yu matut.
Ci ñoom wala ci seen doom?
Ci façon sëyin bi.
Ci seeni doom.
Waaw, sëy di taal làmp day am na lu muy indi ci maanaam ku jigéen ki.
Ku ci ku jigéen.
Waaw, dina tax ku góor, maanaam ku góor ki bu sëy ak jabar ji di ñuy xoolante ay awra, loolee am na gàllankoor bi muy indi ci Sëy bi. Waaw, am na gàllankoor bu ñu ci indi.
Parce que am na ñuy wax ne loolu, am na téere yu wax ne baax na, mais baaxul, am na yu wax ne baax na, dara nekk.
Baaxut, parce que du loolu, du sutura. Sëy sutura la. Sëy sutura la. Boo gisee po maanaam point bu la neex, l'islam nangur nga sëyee ko, parce que am na ci yow la gën a bon lam lay aaye, yow ci yow la gën a bon. Am na ñoo xam ne dañuy def jigéen comme ni fas ak mbaam di sëyee. Loolu duñu day na borom xel, am na loo xam ne du ci àgg.
Am ñoo xam ne sax film porno yi.
Waaw kay, macha waaw. Léegi yooyu l'islam daf la ko dàqal, te dàqal bi mu la ko dàqal sa intérêt la. Gis nga bari na doom yoo xamante bii laago janu am, gàllankoor ba ñu am, seen yaay ak seen baay ñoo ko def, te façon sëyin ba la. Gis nga doomu aadama, suñu borom du ko teg mukk jafe-jafe lu dul moo teg boppam jafe-jafe. Boo xoolee sart dafa am solo. Nit ki da ngay xam nan la ñuy sëyee, nga jàng ko, sëyee ko sa soxna. Soo ko defee doo am benn problème. Soo xoolee fi doon yi, soo demee ci téere Sëriñ Souhaïbou, dafa wax ne jigéen bu ëmbee ba toll ci 3 weer, maanaam Abdoulaye bun Omar ak Abdoulaye bun maanaam Mas'udin, juróom-ñaari Abdoulaye yooyu mu ko tegalee, dañoo wax bis boo ko jàngee ëf ko ci biiru ku jigéen gi, su juddoo doom ja góor lay doon, ku taaru lay doon, te itam ku tegu ci yoonu njub lay doon. Te loolu juróom-ñaari Abdoulaye yi ngay wax ci fu fekkee ne soxna si dafa dem ba wan lor am 3 weer, nga tufli ko ci biir ba.
Kon daal borom kër mën na dem ba bu soxnaam nekkee ci en état. Mën na dem ba moom li mu bëgg, doom bi mu bëgg am daal mu ñaan.
Mën na ko. Waaw, foofu laa jëm si nii, ndax boo demee ci Ahmed Dame Touré ci Saadul Muslim, téere baa ngi nii ma tiim, dafa lay wax ne su fekkee ne jigéen dafa ëmb ba toll ci 3 weer, ba tey mook suñu soxna mi ñoo bokk foofu xalaat, parce que loolu téere la ñi ngi ñu tiim. Mu ne nga jàng baat yi, tufli ko ci biir doom ja, doom ja góor lay doon te alim lay doon. Alim mooy borom xam-xam. Yaa ngi dégg? Te wax na ne itam du dugg sawara mukk. Nga xam ne kon nit ki mën nga koo maanaam soweel, maanaam Waaw, aar ko ci laata ñu koy gis.
Tàmbale aar.
Dafa wax ne kon bu boobaa nooy def, Abdullahi bun Omar ngay wax, Abdullahi bun Mas'udin, Abdullahi bun Subayri, Abdullahi bun Salaam, Abdullahi bun Saydin, Abdullahi bun Ummi Maktumin ak waaw, ñooñu ngay lim, ëf ko ci biiru ndaw sax, nga tufli ko ca. Su fekkee ne doom ja juddu na, dafa wax ne góor lay doon, boroom xam-xam lay doon, ku taaru lay doon, waaye itam bu dee sawara du sawara, aljana la jëm. Waaw, léegi xoolal loolu, nga xam ne kon doom laata muy juddu mën nga koo fexe ba mu mucc ci àdduna, waaye mucc ci alaaxira.
Waaye loolu xam-xam moo
Kon boo gisee xam-xam am solo, soxna si, lii lu mat a bàyyi xel la, ndax da nga dimbale sa doom ji ñëwagut ci kaw àdduna. Nga gis ne àdduna yàqu-yàqu yi mu làmbool, te nit ki mën a teg tànkam ci lu koy lor. Waxuma la lor àdduna, waaye loru àllaaxira sax mën na ko def, ndax yàqu-yàqu yi am na fooy jaar, maanaam mbedd mi mënu koo këf, ndax dangaa jiitu ci moom. Bàyyi bu jiitoo ci doom te teg ko ci yoon, mbedd bu génnee ci mbedd mi dina fekk mu fees dell ba seytaane du këf xel mi. Waaye bu fekkee ne mbedd mi dafa jiitu ci moom, seytaane mën na ko dugal ci foo xamante bi du neex baay ba, du neex yaay ja, waaye moom itam dina màgg rëccu ko.
Kon daal sëy daal, balaa nga cay dugg da nga ko yow ci sa bopp da nga war a préparer sa bopp, muy góor muy jigéen, ndax du caaxaan te tamit dellu jàng am xam-xam, sinon boo ko deful di nga lor sa bopp, lor sa njaboot.
Lor sa njaboot. Sëy lu ñuy préparer la. Préparation bi, avant ngay takk soxna si, da nga koy xool ba pare, xool ba xam mën ngeen a ànd wala mënu leen a ànd. Ñaareel bi, avant ngay sëy ak moom, war ngaa xam position sëy bi bi ngay sëy ak moom. Ñetteel bi, boo demee ba mu ëmb, nan nga war a def ba doom ji bu juddoo du bokk ci xale yi léegi lu ko neex def. Ah, yar ba yaa ngi koy tàmbale ci biir ba, waroo nekk ba mu juddu nga tàmbale yar ba. Mag ñi dañ daan bind toqantal, bind wattal, xeet yooyu yëpp aar doom ji la ci biir bi.
Te loolu yow borom kër gi yaa ko war a Wala boo ko xamul mën nga dem ci borom
Yaa ko war a xam. Seeti ñu ko xam. Waaw, borom kër yi lu ci bari erreur yi ci ñoom la, ndax benn bi jànguñu ko te dañ ko war a jàng. Parce que li gën a garaaw mooy sa doom, sa jabar ëmb.
Xamoo sax loo war a def.
Xamoo loo war a tàmbalee. Bari na ñoo xam ne si wax dañuy am na bis yoo xam ne sax waroo cee sëy sa jabar. Te bis yooyu bari na borom kër yoo xam ne xamuñu ko.
Yenn bés la wala ça dépend ci couple yi?
Déedéet, am na bis spécial. Xam na loolu du doon tey ñu Waaw, dinañ ko leeral sax.
Secret.
Dinañ ko leeral. Beneen bis topp mooy jigéen am na fu muy toll waroo jaxasoo ak moom. Te dem na ci góoru léegi xàmmeetun heure bi ngay jaxasoo sa jabar. Bu tolloo diggante am na weer yoo xamante ne dañ la koy moytuloo.
Muy buy gis mbaax xanaa wala?
Déedéet, mbaax kay nit lu mu dof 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 dof.
Ah, même bu dul loolu.
Foofu sax ñu taxaw ci benn point. Am na ñuy jaxasoog seen soxna ci jamono ji ñu gisee mbaax. Xam nga loolu ban danger lay indi?
Ban danger?
Ok, danger bi muy indi day tax a bañ a doon góor. Boo ko day def day indi feebaru soppis, day deldoo awra, maanaam day gàttal awra. Boo dee sax jaxasoog sa soxna ci jamono ji mu gisee mbaax, da lay indiloo soppis. Soppis mooy picc ci kanam, picc yu sew yooyu di wër kaang bi, moom noonu wax soppis. Ba pare te booy saw deret lay doon te day metti. Loolu gis mbaax nga jaxasoog jigéen ji, looloo ko indi. Ñaareel bi mooy day tax nga néew doole ci sëy, faible. Ñetteel bi mooy day tax awra bi day dellu, day arrière ba gàtt. Kon xam nga ne kon loolu l'islam aaye gi mu la koy aaye ci yow la gën a bon.
Kon ginnaaw gis mbaax boobu am na leneen lu waral nit war a mën a bañ a jaxasoog soxnaam?
Xam nga jigéen waroo toll ba saa bu gisee mbaax mu wax la ko nga soog koo xam. Góor, gis nga góor xam-xam war naa dépasser. Il faut jigéen ji wax la daa gis mbaax nga soog a xam ne dafa gis mbaax. Xam-xam may na boo xoolee jigéen ji rek xam ne gis na mbaax.
Loolu ci xam-xam lay doon wala complicité entre
Xam-xam la. Xam-xam la, xam-xam la, xam-xam la.
Wala complicité tam.
Am na complicité, xam-xam maye na ko. Waaw, parce que jigéen bu ëmbee xar kanam ba moo la koy wax, peru bët ba. Bu gisee mbaax, peru bët ba moo la koy wax, peru bët ba moo la koy wax. Loolay bis dina ñëw ñu mën cee xuus pour nit ñi mën koo xam. Góor ci këram warut di toog di bañ di umpale jabar ji. État bu mu toll war na ko xam.
Kon ne góor ñi war nañoo jàngi.
Xam-xam maye na ko.
War nañoo jàngi.
Xam-xam maye na boo xoolee jigéen xam kanamam nu mel. Muy kanam yépp nag laa la wax, kanamu biir bi, kanamu biti bi. Xam-xam maye na ko te da koy jàngale. Xam-xam maye na jigéen bu sëyee njaaloo ji boo ko xoolee xam ko. Parce que am na sidit boo xam ne saa bu génnee ci jigéen rapport sexuel moo ko génne. Waaw, xam-xam maye na ko. Bis dina ñëw, waaye nag bëgguma ko wax muy toj àdduna bi. Am na loo xam ne mënu su koo leeral.
Nga xam.
Waaw, fi mu ne nii man jigéen bu sëy bu guddee saa bu ma xëyee bu ma ko xoolee naa xam sëy na wala sëyut. Parce que dafa am mandargaay sëy yoo xam ne sidit la boo xam ne bu génnee rek sëyee ko génne. Am mandargaam sidit boo xam ne saa bu génnee mere ko génne. Am mandargaay sidit boo xam ne saa bu génnee mere ko génne.
Donte sëy nga ba sang ba defaree def.
Suñu boroom ak noo mën a Waaw, fi doon jàpp nañ ne loolu amul te day feeñ sidit.
Xam ne dañuy génn toj dëkk bi ñëw.
Am na sidit yoo xam ne du génn mukk ci lu bànneex. Am sidit yoo xam ne du génn mukk ci du mer. Am sidit yoo xam ne du génn mukk ci du jàngoro. Te loolu xam-xam moo la koy may ak gëstu. Beneen bi si topp mooy góor fi mu toll nii jabaram war naa xam ci moom heure bu moyen yàlla war na koo xam sans. Waaw, damay ñëw parce que ci ñaari côté yëpp la. Waaw, bu la neexee ma bàyyi nga laaj ma ko, waaye mën naa ko continuer.
Demal, waaw.
Jigéen ña taxawoon ak mag ña, mag ñi jàngal na leen seen jëkkër bu génnee mooy yàlla, su ñëwee ne ko jàkk rek xam ko.
Loolu de jigéen ñi war nañ ko xam.
Waaw, yaa ngi dégg ni ko kuy ku góor ki di xamee ci jabaram. Yaa ngi dégg, moo tax xam-xam xamadi gis nga ki gën a ñàkk xam-xam mooy kiy topp lu jabaram, jabar ji génn mu toppale ko ci taxi. Xam nga kooku mooy ko xamul dara. Yow mën ngaa dem Italie am fa 10 at, ñëw toog xool sa jëkkër ak sa jabar rek xam ne mooy na yàlla. Xam-xam may na ko.
Xam-xam may na ko.
Jabar ji tam mën naa bàyyi jëkkëram 10 at, mu ñibbisi mu xool ko mu xam ne mooy na yàlla. Loolu ay secret la, mi ngi ci kanam nit.
Kon nit ñi dañoo
Boo gisee mag ñi lu tax ñu dansé woon, dañ daan dóor nit. Yaa ngi dégg, Ne ko def nga nangam ba pare duma ko. Fan koy teg mooy lan? Ci xam-xam, waaye du ak ñeme Yàlla. Dafa am ay màndarga yoo xamante bi nit ku mu génn rek am nga loo laal. Xam nga boo gisee suñu borom muy ku doy waar, dafa jël doomu aadama léppi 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 biiram mu génn ko ci biti. Ba pare ne la jàngatal lool. Awra bu gàtt yaa ngi koy xamee ci ay baaroom.
Ci baaraam.
Waaw.
Loolu tam da nga koy jàng.
Da nga koy am, da nga koy jàng. Am na baaroom boo xam ne saa boo ko gisee mu gàtt, boroom xamal ne awraam dafa gàtt. Waaye du ma ko wax nag.
Secret la.
Waaw, secret la.
Da nga koy denc.
Waaw, Waaye heure boo ko gisee mun a say baaroom yi, ci ngay mën a xamee kii awra bi dafa gàtt wala dafa gudd.
waaye ku ñëw si yow laaj la ko.
Te loolu suñu boroom mi ngi ko dëxëñ ci baaroom yi. Bu dee ku jigéen ki, mandargaam kanam nga ma ngi la koy wan ci jëba. Muy xam-xam yoo xamante ni mag ñi xamal nañ ko toog ci. Nga xam ne tey jii buñ demee ba bëgg takk soxna, duñu dugg ci erreur, duñu làmbatu.
Waaye léegi ñi ko xamul.
Buñ koy xool di ko xam.
Ñi ko xamul léegi.
Dañ ko war a xam.
Nan la ñuy def?
Dañuy dem, dañoo war a topp ci ginnaaw mag ña. Gëstu ko wala jàngi ko. Wala bu ñuy dugg ci dara ñu dem ca ka am xam-xam ba ñu toog moom laaj ko yan mandarga la ñuy takkee soxna. Parce que fi mu toll nii mag ñi daanañ xool tànkub jigéen bu rëppeelu, ndëggu la mooy lii. Lii ak tànk jigéen bu am prox ndoll.
Daa am lu muy signifié.
Daa am signification.
Lu muy signifié.
Kon dëkk bi tas. Waaw.
May ñu ko rek.
Déedéet. Mag ñi dañ daan xool ba buñ la yónnee ndox ba naan ndox mi pare ñu wan la, nga wan leen ginnaaw, li ñuy njëkk a xool mooy sa tëstën bi la ñuy xool.
Waaw, danaa dégg ñuy wax loolu.
Tëstën bi la ñuy xool. Dañuy xool ba xam ndëggu lii mi ngi dal ci suuf, wala tànk bi mooy dal ci suuf, wala fii dafa am prox ndoll nga xam ne mën nga fee ginax mën na fee jaar ba jàll. Loolu lépp da nga koy xool te lu ci nekk am na.
Ah, doy na waar.
Yaa ngi dégg?
Secret yi.
Secret danoo toll ci jamono ju yàqu joo xamante bii.
Lool sax.
Am na loo xam ni des koy waxtaane daal di koy noppi, ndax dëkk bii dafay dëkk bu danger. Am na loo xam ni du ñépp ko war a xam. Parce que am na loo xam ne bu siiwee àdduna bi tas. Waaye xam ko it ba xam ne xam-xam am na dina ci baax.
Mais war nañ ko mën a laajte tam léeg-léeg.
War na ko mën a laajte. Waaye fi mu doon nii li gën a garaaw mooy nekk ak jigéen muy mooy Yàlla te xamuloo ko ba pare di sëy ak moom, lu gën a dansé ngi noonu. Te jabar ji di ko def ku góor gi wala ku góor ki di ko def jabaram.
Jabaram.
Te ku ci nekk war nga koo mën a xam saa nga dem kër docteur, wala nga mën koo xam saa nga bett leen. Te lu ci nekk mandarga ma koy tax a xam, saa bu ñëwee da ngay gis mu feeñ ci moom.
Kon góor ñi jigéen ñi moom loo leen di wax, doo leen wax ñu dem jàngi jiwaat?
Ah waaw, mën nañ koo jàngi ji, waaye Waaw, jege mag ñi rek, jege mag ñi rek.
wala jege mag ñi boog ñu leen. Saa su ne dañuy dëkk ci
jege mag ñi rek. Bis beneen bis topp mooy maanaam jigéen aussi dana toll étape boo xamante ni bii il faut mu xam maanaam néegu sëyam la koy neexal.
La koy neexal.
Waaw, ak la koy naqari. Waaw, parce que bari waa na koo xam ne da ngay gis mu nekk ci kër di fóot, di togg, di bale, te xamut la maanaam la danse ba muy def, danse ba nga xamante bi dina tax mu génn kër gi ak danse bi nga xamante bi dina tax du yàgg ak jëkkëram. Te loolu mag ñi dañ ko daan xam, di ko digal seeni doom, di ko wax moytul soo sukkandoog sa kër, soo sukkandoog sa jëkkër ci boolu añ, di ko njëkk a jóg.
Da nga war a bàyyi ba say borom kër jóg.
Waaw, donte da ngaa xiif wala donte xiifoo, donte lekkoo, boo xasee toog mu toog, bul jóg mukk te sa jëkkër jógul. Dina tax nga yàgg ak sa jëkkër, dina tax kër gi doo fa gaaw a génn. Muy benn. Ñaareel bi, loolu wax naa ko ci ay émission yu baree bari, mooy di bale comme ñi jigéen ñi def, di bale ba yàgg sa tànk yi taq suuf, nga teg bale bi, taxaw ci bale gi fomp ci.
Waaw, loolu la ñuy def kañ moom.
Faxas say tànk ba mu neex la, ba Yàlla may la jàmm, nga bale mu génn. Jigéen ju koy def léegi nga génn kër gi abal ko.
Bu dee daal yi nga ci faxas nag?
Bu dee maanaam tànk laa wax. Tànk yi mooy tànk yii. Ndax gis naa ñu koy def, man gis naa ko. Jigéen ñoo xam ne dañuy bale ba yàgg.
Dëgg la.
Ñu teg bale gi, faxas ci seeni tànk ba mu neex leen, ñu bale mu génn kër gi.
Non, dañ koy def parce que comme su may bale néeg bi def tànku neen, xam nga sama ginnaaw mën naa dëgg lu mel ni ay suuf xajam, donc damay taxaw fomp sama tànk pour fi may taxawaat daal set ma bale.
Jigéen ju koy def doo yàgg ci sëy ba. Ñaara googu. Ñetteel bi, jigéen ji nga xamante day fekk ab lalam mu.
Mu tayee la yëkkati darab bi yëlëb ko ba mu set, lu may mu jël ab sërëm di ko yëlëbee. Bu koy def du jóg ci njaaloo, xel mi day nekk ci njaaloo, mooy Yàlla daf koy yomb. Ku koy def na nga ko moytu. Ñaar ñetta googu.
Waaw, ñetta googu.
Ñeenteel bi mooy maanaam jël say matuwaay la ngay bànneexoo sa borom kër, bët yi di ca tegu lu bari.
Bët yi.
Waaw, maanaam la ngay, maanaam jumtuwaay yi nga xamante ni maanaam sa borom kër tax, mooy sa tubéy ju ndaw nga di ko weer fu bët yi xoolee, wala yeneen yi nga xam ne làmmiñ mënu ko tudd.
Ay sous-vêtements yeeg.
Waaw, li làmmiñ mënta tudd rek. Borom xel lay waxal. Yooyee bët yu koy tegu, loolee day indi gaaf, day indi gàllankoor ci kër gi, day indi jaxase, day indi histoire ci sa diggante ku way denc, jafe-jafe day indi.
Kon daal.
Ñett ngoogu. Pareeguma. Ñeenteel bi mooy weer guddi, maanaam fóot sa yére yi jëkkër guddi, weer ko ci ligne mu fanaan ba bët set, ba mu ànd ak say yére yow sa bopp. Loolu day indi jafe-jafe ci ab sëy. Ñeenteel bi mooy nga dugg ci duus bi sangu ba set, woowoo nga ñëw riisoog sa jëkkër ci tooyaay bi, day indi ak tàqalikoo, day indi énervé, day indi mer.
Doy na.
Beneen bi ci topp mooy muy juróomeel bi, mooy sa bopp féete nii, sa bopp féete nee. Day am ñaare jigéen bu meroog borom këram day bëgg bopp bi féete nee, bàyyi ko nee.
Bàyyi ko nee.
Gis nga loolu yaa ngi koy def ngir danga ko mere, mais la ngay ji boo ko xaman doo bëgg mu sax. Jigéen ju koy def wala góor ju koy def, boo ko bàyyiwul da ngay gis lu metti ci sa sëy. Te lu gën a bon nag, loo xam ne làmmiñ mënu ko tudd, moom ngay gis. Ku koy def na nga ko moytu ko.
Dëgg la.
Juróoma googu. Li ma ci wax, li ma ci mën a wax nag ëpp na 100. Waaye yi gën a danger te gën a yomb te jigéen ñi di koy def, moom laay leen limal. Beneen bi si topp mooy maanaam dépasse bi nga xamante ni moom lan la jox ci kër gi, muy saako ceeb bi, nga ci tubb di ko jaay. Moo gën a bon ci borom kër gi, moo gën a bon ci jigéen ji. Day indi ñàkk ci borom kër gi, day taxa aussi am doom ju bon. Day tax doom ju bon pour nga jur ko day yomb, maanaam jigéen ji jaay dépasse su borom kër.
Ravitaillement bi.
Waaw, ravitaillement. Am na ñu koy def.
Am na ñu koy tibb di maye nag, loolu baax na. Di may seen mbokk.
Sarax ak may bokkut. Am nga droit saraxe ca que niw doole, waaye amaana nga sa jëkkër jënd la ko pare, nga yoxoosu jënd ko, mu jënd ko teg, nga tubbaat di ko jaay. Loolee xam nga fa muy la muy indi lan lay doon? Doom ju koy naqaral suba ak ngoon te kenn du ko mën a fajal.
Di naqaral yaay ji.
Waaw, doom ju naqaral yaay ji la yaay ji am. Loolee pour mu leer, parce que nit dina def te du ko xam. Mu jàpp ne day ciy faj sa maanaam situation, fekk ne danger bi mu ciy indi bu ko xaman du ko def. Muy juróom-ñaar. Léegi nga ñëw ci juróom-ñetteel bi, mooy nga ëmb ba pare di sàcc sa jëkkër.
Di sàcc.
Waaw, ëmb ba pare sa jëkkër wékk ab yéeréem ci portemanteau bi, ngay dugal sa loxo di sàcc, di faj aajo ngir dugal sa biir boobee. Boobee tamit day tax doom ja bu juddoo day doon ab sàcc. Day tax doom ja bu juddoo du déggal ay waajuram. Day tax doom ji bu juddoo itam du wéy ci lenn lu dul ci ndigalul mbedd yi mi rek lay wéy, waaye du wéy ci ñaari way dencen ñooñu lenn.
Parce que am ñoo xam ne da nga dégg ñu naan ah sama borom kër defaluma dara et tout. Su bàyyee yére mën naa su ma si fekkee xaalis dama koy
jël. Waaw, boobu point boobu lay andi.
El Hadj Malick, balaa ñuy gën a xuus, laaj bi ma bëgg nga leeralal ñu rek mooy sànq am na loo wax ba ni nekkul ne rek góor ak jigéen saa boo góor saa bu sentiree soxnaam rek dañoo war a jaxasoo. Wax nga sànq ba tudd waxu communication, donc ci yan anam la ñu war a jaxasoo wala saa bu ñu ko sentirandoowee ñoom ñaar?
Waaw, xam nga dafa am sax avant loolu, dafa am bis yoo xam ne dafa war di moytandiku di jaxasoo. Loolu bëgg naa ci dugg ak gars yi tuuti rek.
Waaw, bis yi waxagoo ñu ko de.
Waaw, xam nga bëgguma woon wax, waaye day am loo xam ne laa bi ko amul solo. Baax na. Gis nga guddik ajuma, guddik ajuma ak guddik altine jar na moytandiku ko ci jaxasoo. Ñaari bis yooyu nañ koy moytandiku ci Waaw, nañ koy moytandiku.
donte sentirandoo nañ ko sax.
Maanaam du aaye diine, waaye aaye wattandiku la.
Dëgg la.
Dafa am diine lu mu lay sant ak loo xam ne maanaam aada la. Waaw, léegi beneen bi si topp mooy boo gisee ma ne la sentir ñaar ñu sentirante sëy, parce que boo xoolee maanaam baax baax yépp mi ngi tàmbalee ci lal.
Lal ba bu ndey ja tegoo ci yoon, doom ju mu am day baax. Kon lépp daanaka sëy lal ba la. Lal lu mat a bàyyi xel la, parce que mooy indi lu baax, lal mooy indi lu bon.
Dafa déggoo am ci.
Waaw, gis nga déggoo bu am ci sëy ba ngeen jonjoo ba doom sosu ca, yemut ak doom, maanaam sëy boo xamante bi ak déggoo amu ci ba doom sosu ci.
Mais Saay boo leen déggoowee rek mën ngeen ko def, amul limite daal.
Mun ñoo yem. Déedéet, déedéet. Gis nga doom, waajuram dina ko kale, dina ko kale, te kale ba ma ngay soqi ko ci sëy ba. Bariwaa na nga gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, kenn ki tekki, kenn ki du tekki. Bariwaa na nga gis famille boo xam ne kenn doo nga ciy tekki. Am na loo xam ne boo ko enquêté ba ci biir, da ngay xam ne ndey ja moo sabab loolu.
Ci ni muy sosoo la daal.
Waaw, te ni muy sosoo la. Waaw.
Mais ñoom ñaar saa buñ ko sentir ndoowee mën nañ ko amul àpp daal.
kay Waaw Kumba waay, waaw kumba. Xam nga sëy bu ñëpp yëgee bànneex, bu doom sosoo rek doon dara. Bu jëkkër ji kon xam nga fi doon yi jëkkër ji nga xamante bi maanaam da nga koy bett ak xaftaan bu rafet, nga tëdd bu guddi jot, nga jël mbasin riis jasneer, ñaw ko ñaw bu rafet, yaa ngi dégg, jël 10,000 def ko ci enveloppe, jël parfum bu neex, nga nekk ba mu dugg ci néeg bi, nga ñëw ko: "Nijaay de, lii tey dama la ko joxoon." Benn ngoogu, yaa ngi dégg. Mu tëdd, nga waxtaan ak moom ba sàkkonteeg moom ba ngeen sosu, ba ngeen sos dara, ngeen jaxasoo ci guddi googee, nga ëmb ci ëmb boobee. Doom jooju, est-ce que yam naag nga nekk ba guddi jot, sa nijaay dugg ci biir néeg bi, nga jékki-jékki na génne benn ordonnance wala benn facture, na ko: "Lii de, facture bi dañ ko fi intee ci bëccëg."
Billaay, yóbbu fitam.
Bu yóbbu fitam muy benn. Beneen bi si topp, nga ne ko: "Man de suba damaa bëgg dem hôpital." Ñu ne déedéet, waaye nga ne ko gaz ba jeex na, saako ceeb ba tam jeex na, ba pare sàkkoog moom sëy. Est-ce que bee ak bii benn ba bokk na?
Waaw, du benn de. Ah, du war a nekk benn.
Mënta nekk benn, mënta yem. Gis nga boo gisee buur yi, jàng naa ci histoire. Am na ci benn buur boo xam ne du yoon mu koy wax sax, waaye de maanaam jabar ji daan def saa bu bëggee jaxasoo moom, daf koy xor.
Xor.
Waaw, xor mooy comme ni ñuy wékkalee gafaka aw fas, mooy fexe ba mu bëgg, maanaam jox ko ñetti nag, neexal ko, bu guddi gaa mu seq ak moom.
Ku mu ko jox, jabar?
Jëkkër ji la ko daan jox, jabar ji moo ko daan def.
Ah, jabar ji ko daan jox jëkkër ji.
Waaw, kookee ay doomam tey jii, liñ fi doon tey jii, ñu bari doon ñu ko fi, te loolee secret la ci ñoom, ca ndey ja. Gis nga ndey day xor, day weexal Jëkkëram.
jëkkëram.
Ngir lan? Ngir doom ju baax. Gis nga góor yomb naa nax.
Dañ koy wax.
Yomb naa nax. Gis nga naxam mooy donte yow sax li ngay def gëmuloo ko, def ko ngir nga sos ca doom ju baax.
Ju baax.
Boo paree nag, bu la neexee sa jikko yaa ko moom, nga bu génnee nga yuuxuwaat ko, waaye fexeel ba yow li ngay ëmb na ëmb ko ci bànneex, te bànneex ba ma ngay tàmbalee ca bu jëkkër ji tëdd si, fexeel ba bett ko loo xam ne foo ko woon ci yow, muy parfum, muy jaarob xaalis, muy yére bu rafet, muy ab kaamil. Te pourtant lu ci nekk seerut. Soo xoolee jox ga nga koy jox ba pare sàkk ko, la nga ca mën a amee bu ëllëgee, ah, da nga xam ne maanaam def lu baax rek am solo.
Waaye léegi neexalaate boobu nag, jigéen gi rek ko war a def wala góor gi tam war na mën a neexal?
Mais jigéen ji moo ko war a def.
Ah, moo ko war a def.
Moo ko war a def.
D'accord.
Parce que maanaam dañuy wax ne doom mi ngi sosoo, mi ngi soqi koo ci gaño. Doom ci gaño lay soqi ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ci gaño lay soqi ko. Jigéen mooy ëmb, waaye liñ koy dugalal na fexe ba loolee doon lu waaw. Boo xoolee, na ma Yàlla déggal, doom yi nga xamante ni doomi safaan la, xoolal na ñuy mel.
Nu ñuy mel.
Ah, doom yi nga xamante dañuy wax ne doon doomi yoon. Jël exemplaire boobu.
Comprendre naa, waaw.
Ok, waaw. Beneen bi si topp mooy mag ñi, boo xooloon sax ba ci aw fas, dañuy wax ne fas yi boo bëggee mu am barke, balaa maa jaxase fas wi góor bi ak fas wu jigéen yi, da nga koy wékkal gafaka. Wékkal gafaka, xam nga mooy lan? Mooy nat dugub ju bari jox ko fas wi mu lekk.
Neexal ko daal.
Neexal ko ba pare nga soog koo yóbbu mu tëb fas wi. Gis nga fas wi nga wékkal gafaka ak wi nga wékkalul gafaka mën noo yekk bekk bokk yam.
Mais comme li nga waxee, jigéen moo war a neexalaate et tout, waaye góor tamit warul doon soldat.
Ok. Non, Góor am na fu muy déedéet, am na fu muy neexalee.
xam nga
Xam nga Damay bañ nga jaxase. Góor gi bu tegoo ci yoon am na fu muy neexalee, waaye état bu mu neexal ba ca lal ba.
Jigéen ba la.
Jigéen ba la.
D'accord.
Góor ga am na étape bu muy toll, ku jigéen ga fu muy toll da ko war a neexal. Mooy bu demee ba ëmb, war na koy bett ak ay mbetteel, wax ju neex, jox jox bu neex, surprise. Yooyu dina tax ëmb ba du ko yëg.
Góor ñu bari xam ñu loolu de.
Nan taxaw foofu point boobu pour nit ñi mën ko bàyyi xel. Ëmb ba dina tax jigéen ji du ko yëg. Gis nga bu fekkee ne jigéen dafa ëmb ba pare boole ko wax ju naqari ci jëkkër ja, ëmb boobee dana metti. Gis nga boo gisee tubaab yi gëmuñu Yàlla, waaye boo gisee bu ñuy accoucher duñ ko yëg. Bu ñuy accoucher seeni jëkkër dañuy taxaw ci côté bi téye seen loxo.
Loolu laa doon waaj a wax sax, lu tax fii xam nga da ngay ñëw rek gis ne góor bi dafa am gëm diine daal, l'islam jàpp.
Waaw, l'islam maye na ngay soutenir.
julli woor, waaye jabaram Jabaram du ko neexal.
Ngay dimbalee sa jabar ci jamono ju tollee diggante. Bu tollee diggante nga koy betteel ay mbetteel, ay xotti na mu la doon def ca lal ba, yow nga def ko ci ëmb ba, di ko neexal, di ko wax, donte li nga koy wax sax gëmuloo ko, mais xel bu féex.
Parce que fii boo déggee romantisme rek ci tubaab yi lañ ko, alors que góor kon
yooyee dina tax jigéen ñi buy am doom, am doom ba dina yomb te du am benn dox jafe-jafe, te kenn du ko césarienne. Loolee ci sabab ba la bokk. Kon gis nga ko, lu ci nekk dafa am étape. Kon bañ gee jaawale rek bu amul affaire bi dina yomb.
Dëgg la.
Kon gis nga ko daal, ndeke sëy nekkul loo xamante ni bii ni ñu ko yombalee yombewul noonu.
Yombewul noonu de.
Parce que doom das koy préparé. Boo bëggee doom ju baax, das koy préparé. Préparé ba nag ci waajur yi lay taxawee. Avant nga cee dugg ngay xool ndey ji ban ndey la ba pare. Xool fi mu jógee, yaayam kan la, papa ji kan la, nga soog koo ñemee. Soo ko gisee bëgg ko, nga xool séq ak moom ay fan, natt ko ci ay jikkoom ba mu doy la, nga dugg ci. Boo ci duggee nga xool la la ci diine wax nga def ko ca. Boo ca so noppee nag nga xool la la ci aada wax te muy aada ju rafet nga def ko ca.
Waaw, dañuy wax ne nit dafa lëndëm pour nga xam ko ci ay fan rek, wala boo comme mooy xam-xam bi nga wax rek, foog nga am xam-xam doog a mën a segg yenn yi.
Waaw, xam nga
souvent ngeen nekk ay fan nga xam ko, nga ni nga mën a xam jikkoom daal.
Xam nga Kocc Barma dafa am wax ju mu waxam. Nee na jigéen te bul woon.
soppal
Ok, xam nga loolu Kocc Barma wax. Xam nga sunu borom, xam nga lu mu wax? Inna kaydakunna azim. Pexe jigéen lu màgg la. Alxuraan la. Yàlla bi sàkk jigéen, yéen ñii, Yàlla bi leen sàkk ba pare moo wax ne yéen seeni pexe lu ñaw la, lu màgg la. Kon xam nga ñu dansé ngeen. Waaye jigéen maanaam benn pexeem, fukki pexeem, benn pexe góor wecc na ko. Loolu tax ñu ma leen a yor. Seen fukki pexe, benn pexe jigéen bu góor wecc na fukki pexe jigéen. Da ngeen a bari pexe te gaawle ko, waaye benn pexe bu góor moo gën a dansé benn pexe, fukki pexe jigéen.
Fukki benn pexe góor.
Waaw.
Ah, moo gën a danger fukki pexe jigéen.
Moo gën a Danger, waaw.
Ah, souvent dañuy wax ne jigéen moo ëpp.
Waaw, loolu la ñuy wax, dëgg la. Xam nga ëpp pexe, xam nga marchandise mën na bari, Waaye am na lu gën a garanti. Xam nga weccet moo ëpp yëngu ko këyit. Man fa mu toll boo yoon weccet fii, saa boo jógee sa poche bi mën naa yëngatu. Ñu ne ah, yow de am nga xaalis. Nit ki mën naa yor 10 000 ci poche bi yëngatu.
Waaw, dëgg la de.
Boo gisee góor mën a yor jigéen, góor bu fekkee ne ay sartam mate na, yaa ngi dégg, mu doon góor gu am fulla, góor guy wax dëgg, goo xam ne du kàcc, mooy ni ko l'islam traité kis ban yooyu ak waaw, ni ko waxee. Nga xam ne doo wuruj, doo jaxase, doo kàcc. Nga xam ne yow tey jii say kàddu tam du bari ci kër gi. Nga xam ne li war a wax rek ngay wax, doo wax mukk loo war a wax. Ah, nga xam ne da ngay maanu ci li nga war a maanu, la nga war a addu nga addu ca. Parce que kër boo ko dee, boo ko bëggee yor, doo def lu yëngu nga wax ca. Parce que jigéen day nattu góor ci ay wax yu sew.
Bu yàggee sax, waaw, kenn dootu la faale.
Waaw, jigéen fa mu toll nii bu xamee ne boo laalee doomam, ku góor ki mer, saa bu la meree ci doom ji lay attaqué. Bu xamee ne boo yéexalee añ bi da nga mer, saa bu la bëggee jot añ bi da koy yéexal.
Te yooyu yëpp baaxul.
Waaw, te yooyu yëpp baaxul. Su xamee ne tey jii boo amee gan, yaa ngi dégg, mu bëgg nga toppatoo gan yi, saa boo amee gan day fexe ba nga mer ca gan ya. Loolu kon ku góor gi dafa war naa maîtriser Jabaram ba xam ne façon bii la, mu bañ koo may loola. Kon jigéen, góor moo war a ëpp ak muñ, moo war a ëpp ak diiñ, te góor itam warut a gaaw a yëngu, warul def lu jóg mu mer. Waaw, bi ci topp mooy góor, jigéen warut a xam jikkoom yépp ba mu jeex, ndax bu xamee jikkoom yépp ba mu jeex, dutu ko mën a tey yarati.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp mooy góor dafa war a mën a maîtriser jabaram. Maîtriser jabaram bokk na ci góor warut def, yaa ngi dégg, yomb ba saa bu ko jabaram meree rek mu mën a, parce que bari na góor ñoo xam ne nii saa bu leen seen jabar meree Dañu am faiblesse.
dañu am faiblesse. Ci seen jabar.
Waaw, faiblesse.
Kon góor warul am
Waaw, góor dafa war a muñ ba yow tey ji loo bëgg la dugg doo ci dugg, ba ci sa soxna, ba ci da ngaa bëgg a def ak moom rapport sexuel sax, war nga ko mën a muñ ngir yar ko te doo mooy Yàlla.
Boo nekkee ki nga xam ne ni ñuy wax naan souvent góor dafa war a am seytaaneem pour war a bu dee jigéen ki sa seytaane la nag.
Waaw, bu dee say seytaane la, xam nga mën a muñ, xam nga wéet wéet gis loo bëgg mu wéttali koo ngor, ab gor a koy def. Gor mooy fekk loo xam ne ni maanaam lii ab yara ci war a tegu. Jabar ña mel na ko neex, mu tëdd guddi, mu jàpp ne am na façon bu muy def dina sax dana séq ak moom, mu xam ne bu ko séqee moom ak yabee dina ci am te yar ba du àgg, mu muñ ko, maanu ca ba keroog muy am la mu bëgg. Yombul nag.
Yombul.
Waaw, waaye nag des nit day yar boppam.
Nit day yar boppam.
Waaw, surtout góor. Waaw, kon soxna si, defe naa daal tomb bi nga xamante ni mooy tomb way dencante, defe naa ne tey jii li ñu indi gaa yi, ku nekk war nga ci mën a gis sa bopp.
Ba pare sànq am na fu am solo foo nekkoon, muy jigéen ñi nga xamante ne xam nga, waaye xam naa après. Waaw, dinañ ci.
Mooy gis sobe, am sobe ba pare di togg, baaxul, tooke la.
Tooke la.
Waaw, maanaam fanaanoog sa jëkkër ba pare di xëy di joxe ndékki te sangu woo, baaxul. Loolee baaxul ci jëkkër ji, baaxul ci ku jigéen gi. Jigéen du am bu amee sobe daa war a fexe ba sobe sa deñ, parce que jaxasoo góor ba bët set nga xëy di ko togg di ko jox muy lekk, loolu baaxul. Waaw.
Kon daal ñoo ko déggandoo, xam naa ni jigéen ñi dinañ am lu bëree bëri bëri luñ ci jàng, ba ci góor ñi sax. Kon El Hadj Malick, temps bi moom jeex na tàkk, ma bàyyi la rek nga wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj gi de xam naa ne mooy ñun moom li ñu bëgg mooy nit ñi xam rek. Ndax danger bi bari na te lu ci bari ci kër gi lay démarrer, génn ci biti. Te doomu aadama lu mu xamut bu ko dee def day métti, bu demee ba xam ko nag day yomb. Misaalum loolu mooy tey jii boo doon sol ay dàll ba jaawale ko, gis nga ne muy méttee. Gis nga boo demee ba orienté wu sol dàll ni muy yombee ci yow. Loolu mooy xamadi. Xamadi boo ko dee def ba dem ba xam, da ngay féex. Te way maanaam li bon lépp mi ngi ci société bi, li baax lépp itam mi ngi ci société bi. Waaye nan ngay def ba xam ne yaa ngi ci lu baax, gëstu la ak seen ñi xam. Kon daal mbokk yi, ñi ngi tàggoo yéen fii, tàggatoo bu du tàggatoo, di leen ñaanal jàmm, di balu ci àq. Bu fekkee ne wax ji nag dafa am lenn loo xam ne dafa am lu kuñ ci tuusee, jubluwuñ ko ci woon soxna si. Am njàngale moo mel noonu, du ñàkk koo xam ne da nga ko laal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi lay gërëm baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. Man maa lay dellu gërëm bu baax a baax ci temps bi nga xamante ne sax accordé nga ñu ko, mu doonoon waxtaan bu am solo jëmee ko rek ci li nga xamante ne moom mooy wàllu sëy, muy émission bi nga xamante ne moom mooy Toj Yax Bi. Comme saa su ne rek, muy ni ñu koy defee rek ci seen site bi ngeen taamu seen bopp, www.inforewmi.com. Ñu indiwaatal leen rek li nga xamante ne askan wi dañ koo laajtewaat, laajte laajte ba sonn, muy waxtaanu sëy, doon loo xamante ne nag daf leen yitteel bu baax a baax, ndax ku nekk nag am nga ci wàll. Te comme ni nga déggee El Hadj Malick wax ko rek, sëy daal dañ koy préparer laataa nga cee dugg, sinon boo ci duggee di nga ci indi sa bopp loraange ba ci say njaboot. Kon doon na loo xamante ne nit ñi, muy góor muy jigéen, wax nañ koo mën a jàngiwaat bu baax a baax nag laataa ñu ciy dugg, wala rek di jege mag ñi nga xamante ne xam nañ, muy ko mel ni El Hadj Malick wala ñeneen ak ñeneen ñu la ciy gindi, ndax sëy daal doon na loo xamante ne du foo du caaxaan. Kon nag mbokk yi, lii rek lañ leen indiloon tey ci seen émission Toj Yax Bi. Amoon mbégte lool nag jàkkaarloo ak yéen, présenté leen ko ni ñu koy defee saa su ne, di ko jaajëfal bu baax a baax nag moom mii di El Hadji Malick Guèye. Waaye laataa may tëj rek, ma daal di nuyu ki nga xamante ne daal moom mooy Souleymane, nekk ba ci Montréal, di nuyu ki nga xamante ne tamit moom mooy monsieur Silla, nekk ba ca France, Lille, waaye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne mënuñoo lim, suñu limee rek dañuy daal di juum. Ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax a baax ci teewlu bi, di leen dig daje ci beneen jotaay ak beneen waxtaan. Yaa ngeen jëf.